Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad ibni Abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwaani wa tamkin. Ñoo ngi yeesal sunu taalibe ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci di leen siyaare ci koor gi. Soxna Jaara yi mën nga dóor di laal li sàkku ci yéen ñaan bu baax, macha Allah. Ñu bëgg nag waxtaan tey ci xale yi nga xam ne dañuy yeex a wax, wala ñuy yeex a dox, wala ñuy yeex a màgg, surtout xale yi nga xam ne léegi dañuy am ay at yu bari te duñ wax, maanaam seen wax day di yeex wala seen leerug wax dafay yeex. Ñooñu am na composé yu mën a jëfandikoo ngir wax jooju gaaw mën a leer, mën a tax tamit xale bi gaaw a màgg, mën na tax tamit xale bi gaaw a mën a dox. Kon ku yor xale mu yeex a dox wala mu yeex a màgg, yeex a màgg goo xam ne nag bokkut ak ne buti di moo amee picc, kooku waxoon nañ ci ca xasum dimb ma, waaye xale boobu dafa yeex a màgg ngir la neen wala dafa yeex a wax. Kooku neenu kaay lay wut, ñetti neeni kaay lay wut, mu baxal ko bam ñor, mu xolli ko bam set, mu bati ko boole kook lem piir. Xale bu koy jëfandikoo dana ay waxam dana leer, te dana gaaw a mën a wax, te dana dëgër, te itam dana gaaw a mën a dox. Ak màggam tamit dara mën na ko bañ a téye. Kon ñetti neeni kaay ngay wut, nga baxal ko bam ñor, nga xolli ko bam set, bati ko boole kook lem piir. Na nekk nag lem piir, bu fekkee lem piir la nag laa wax, boo koy jox xale yeeg day gaaw a wax, wax ji tamit day set, day leer, day gaaw a màgg, day gaaw a mën a dox. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp ci koor gi, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen, di dellu di yeesal sunu cofeel ak sunu mbëggeel ak sunu sopp ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam.